Am ci hôpital Tivaouane ab Maam Abdoul Aziz. Ni mu demee moom, niñ ko déggee ñëpp la naqari, ndaxte liy xew léegi ci jamono bi dafa bari, dafa bari, problème yi bari na trop. Chaque jour nga dégg ñu ne hôpital bi am na problème, te ni muy demee doo ko xam sax. Tey ñu ne 51 xale ñoo ñàkk seen bakkan ci hôpital bi, te ni mu demee nee nañ incident la, waaw, lakk-lakk bu jékki-jékki am la. Jaaxal na ñëpp, ndax kuy ñaan suñu borom da ngay ñaan Yàlla hôpital yi ñëpp ñëpp nekk ci jàmm. Waaw, mais tey bu fekkee 11 xale ñoo génn àdduna ci xale yoo xam xamuñu dara, voilà, seen waajur yi yaakaar leen, ñu xëy rek ñu leen tàkk nañ ba jeex, loolu day naqari ñëpp daal. Waaw, xëy na nag ndogalu suñu borom la, waaye ñu gën a góorgóorluwaat ci hôpital yi, gën a am taxawaay bu jekk ba nga xam ni li am du li am dina jaar yoon daal. Waaw, lépp boo xoolee cause bi li koy waral, ku ci ne sa matuwaay da nga ko war a jël ba mu mat sëkk, muy ministre de la santé, muy ñu nekk ci hôpital yi, médecins yi ak ña fa nekk ñëpp ñoo war a vigilant, xool bu baax askan bi, parce que askan bi ñun seen wér-gu-yaram ci lañ war a dox ba mu mat sëkk. Waaw, incident mën naa bañ a am ci hôpital, ndax ku ci ne bu ñu tegee employé yu mat, waaw, teg jumtuwaay yu am solo, nit ñi mën nañoo bañ a am incident boobu, mën naa ñàkk daal, mën naa ñàkk. Waaw, ku ci ne rek war ngaa mën a jël sa matuwaay ba mu mat sëkk. Waaw, lii nag moom am na, waaye nañu ñaan Yàlla mu jeex fi tàkk, bañ a amati. Waaw, ndax xale yu ndaw, 11 xale génn àdduna, lu metti la, lu metti la trop trop trop. Boo koy xool ci sa bopp rek da ngay xam ni lu metti la. Seen waajur yi dinañ am lu leen metti trop, waaye ñu ñaanal leen Yàlla defal leen xolu muñ, te ñu muñ ko, muñ loo ko Yàlla, te ñaanal suñu borom, ñaan suñu borom mu def li nga xam ni mu lii bañ a amati daal, lii bañ a amati. Ku ci ne jël ci sa matuwaay bu baax a baax a baax, ministère de la santé ñëpp, ku ci ne bay ci sa waar ba mat sëkk. Waaw, ñu ngi ñaanal nag xale yi, Yàlla yërëm leen, xale leen àjjana, seen waajur tamit Yàlla may leen xolu muñ ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, Tiwaawoon di ko naqarlu rek te di leen masawu tamit, di wax ne état bi, parce que ñoom tamit fi mu toll ne ñu ngi blâmer médecins yeeg, ñu ngi blâmer hôpital yi, mais loolu yëpp ci ñoom la, parce que nit buy liggéey da nga koy jox jumtuwaay bu baax pour bu mu mën a liggéeyee. Dégg nga, nit boo ko tegee ci condition yu baax, après nag li ci des ci moom la. Dégg nga, bu teguwul ci yoon nga doog a mën a ñëw dal ci kawam, mais tegoo ci nit ci condition yu baax ba pare nga bëgg a ñëw taxaw di ko blâmer, loolu mënta nekk. Loolu naqarlu nañ ko, parce que man démb information bi maa ngi koy yëg ay kii yooyu, maa ngi koy yëg ay 9 heures presque ci guddi. Waaw, yaakaar naa heure boobu la am, parce que journal bi heure boobu laa koy doog a jot man. Waaw, di naqarlu loolu, te nekk na li nga xamante lu bëri la fi mu toll ne at bi, n'est-ce pas, du ñaar la fi am na fi ñaari yoon. Kon bon, ñoom ñiy liggéey nañu xoolaat seen bopp tamit, parce que doomu aadama ki buy liggéey, buñ la joxee fu baaxul, da ngay gën ne taxaw ne fiñ may jox baaxul, nga déclarer ko, askan bépp yëg ko. Kon donc lu ci mën a amaat dañuy xam ne waxoon nga ko. Waaw, kon lii ñu ngi koy naqarlu, di ko mettitlu te tamit.
Xanaa metti lool nag, yeewoo naqaru tiis, ndax nit ki moom kuy jur doom ku nekk, bu dara dalee sa kaw rek day metti lool. Te fan yii li ñuy jànkonteel ñun ñi nga xam ne ñoo jur di ëmb di jur metti na lool. Kii am doom fee Louga, gis nga bi muy am doom noonu, am na xale yu fa njëkkoon a gaañu. Tey jii Tiwaawan tamit gis nga ko noonu, xale yi demati. Lu metti nag, lu tiis, nit ñi di ko naqarlu lool. Su fekkee ne ci wàllu hôpital bi la, na ci gouvernement bi jug taxaw ci seet hôpital yi nu mu koy lijjantee. Su fekkee ne tamit ci wàllu ñi ngay xam ne ñoo nekk ci hôpital bi, ñu jéem a xool nu ñuy doxalee wala nuñ leen fi jéem a jëlee, changé leen fi indi ñeneen, ndax jigéen ñi sonn nañ, tàyyi nañ. Te hôpital ba lay jooyee jàpp nga dem fa, dañ lay négliger, di la saaga, di la gëdd. Xamuñu seen moroomu ndey, xamuñu seen moroomu baay, xamuñu kenn. Réew nañ réewande goo xamante ni yaakaar nañu ja njàng mi ñuy njàng te du loolu de. Nit ki bu jaaxlee fa mu am yaakaar rek fa lay jëm. Su fa demee dañ leen a war a dalal kii leen, waaye duñ ci def lenn lu reewande, ñàkk teggin. Boo dee matu ñu lay wax wax ju ñaaw, boo dee kii ñu la koy, boo feebaree ñu la koy wax.
Ñun nag fi mu ne dañoo sonn tàyyi ci lii liir yu dee yi ak agression yooyu ak yëpp, sonn nañ ci, tàyyi nañ ci. Waaw, moom daal yàlla nañ Yàlla jàppale ba lii jóge fi. Su ku ko fi mënti indi rek, yàlla na ko fi suñu borom jëlee ci kàttanam ak man-manam. Ñoo ngi koy ñaan.
Xanaa nag mu metti lool. Man bi ma yeewoo ci fajar dégg ko ci journal bi, Yàlla xam ne damaa jaxasoo jaxasoo ba li ma doon julli sax xawma ko. Ndax ku ne xam na ne kuy juru doom, boo déggee lu mel noonu nga natt ko ci sa bopp, dara gënu koo metti, dara gënu koo nekk tas yaakaar. Ñuy ñaan Yàlla nag ñu yem, Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Ndax nag lu xew ñu ne gouvernement bi, waaye lépp nañ ko delloo ci suñu loxoy suñu borom. Ndax lii am léegi amul woon bu njëkk, te mën na am sax xëy na léegi la réew mi gën a avancé. Kon lépp nag nañ xoolaat suñu toogaay, xoolaat defarwaat suñu bopp, di gën a dolli jàmm Yàlla. Ndax réew mi li fi nekk léegi kat, sëñ Cheikh waxoon na ko, nañ defaraat jikko yi, defaraat jikko yi ci la bokk. Ndax ndog yi am Sénégal musta am. Kon nag war na noo xoolaat suñu bopp bu baax. Ñoom it war nañoo doolee góorgóorlu, war a dalal malade yi, war leen a taxaw. Ndax xam nga ni 11 bébé xëy ñoom ñëpp ñàkk seen bakkan, dara gënu ko metti. Ku koy dund rek metti na. Man nag maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla yemale, ndax Yàlla rek moo mën a sensé. Yàlla na Yàlla sensé lépp daal lu neexul. Ki gën ci réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla teg, mu gën a taxaw nag. Ndax kat moom deram mi ngi yàqu, ndax moom mën na ne ak ayam jigunu. Waaw, moom fi toogee ba léegi moom ay kii rek lañ nekk. Waaw, na gën a góorgóorlu, gën a xool ni muy def ba yëf yi gën a réglé. Te surtout bébé yi, ku mën tax wonoo woote, mënoo def dara, ñoo gën a war a taxaw. Xool courant bi, mënuluñ seen bopp dara, ñooñu moom foofu la gën a méttee. Amoon na daaw, amaat na ren, nañ fexe nag ba moom ñett. Waaw, loolu daal laa ci doon sànni.